Biir kër gi soo ko def biir kër. Waaw, te Yàlla dugaloon Ouest di nga dox ak sa tànk bi di ma xool, di ma nemmeeku, di ma seet. Waaw, kon boog yàlla na Yàlla def li gën ci yéen, yàlla na ko Yàlla jox. Waaw, dangaa yàgg a baax, nekk ak man sama yaa ko njëkk a jël, ñu nekk ci jàmm ak salaam, nekk fi ñun xaritu kan.
Di kontaan lool nag, di la wax jërëjëf, yow yaay sunu référence. Lii ka Sarr, ku ko tudd fii ci Kees, tudd Clotilde mi nga xamante ni mooy jabaru docteur Bamba, yaakaar naa ni référence gënta rëy loolu ci Kees. Ma ñëw nag seen kër, ngeen yaatal ma, ma ubbi sama entreprise Thiès Télécom, ñëw ubbi succursale bi fii ci seen kër, ngeen jàppe ma comme sœur boo leen bokkal ndeye baay, yow ak Kulo. Sama employé seen kër gi lu nekk lan fiy def. Man su ma ñëwee sa salle bii laay tëdd, nga yaatal ma lool, yow ak sa njaboot. Kon su ma deewut ndombal tànk ci ouest bi, su ma duggul fii duma gor, ndax da ngeen maa bëgg, da ngeen maa yaatal, da ngeen may taf ci seen bopp. Di ñaan Yàlla lii ñu wut, Yàlla nañ ko Yàlla may mu nekk ndam lu sedd guy, te buñ ko amee Yàlla na ci askan bi gis seen bopp. Di leen wax seen doom moo bëgg, seen sœur moo bëgg, ànd ceeg sunu leader président Malay Seck, gox yu bees. Di leen wax ah, dafa jot nag changement am, rupture am, parce que nag dëkk bi metti na, sutura yi xaawee ko noonu. Dafa jot jigéen ñi ñam, ndax jigéen mooy yërmande, te sunu leader loolu yoonu yërmande la woote. Dafa jot jigéen ñi ñam, ndax jigéen am na fulla, am na fayda, am na ngor, ragal nañu gàcce, te nungu nanoo daan sunu doole, bëgg nañu ndam. Di ñaan askan wi yépp, di woo waa HLM route de Dakar gii nga xamante ni lii ka Sarr sama sœur moo fii sama buntu, ni leen mburoog soow mi xajam na, lu bees lañu bëgg, lu bees lañu indi, gox yu bees, ànd ceeg loxo yi bees te set te sell, yorin bu bees te sell, ak président Malay Seck ak Mame Sey Ndiaye ak Souleymane Ciss. Di leen wax mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam, pour un changement réel, ànd ceeg gox yu bees. Jërë nga jëf, ma sœur adorée.